Maa ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfu bu baax, di delluwaat di jox ku nekk sa wàccuwaay. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi safoo chaîne bi ñu koy duppe 221 people, saa su nekk totaayu leen, chaque jour dina am kuñ leen tegal comme ni gan mu am luñ ci waxtaane, ngeen am loo xam ne di ngeen ci jëriñu. Tey nag damaa ñëw fii jël si benn gan di sëriñ ñu koy tuddee Cheikh Baye Ndiaye, ñu koy dàkkantale borom solution. Damay bàyyi mu nuyoo ko mbokk internet bu 221 people.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen a ngi ànd ak seen mbokk, seen xarit Cheikh Baye Ndiaye, borom solution, the ambassador of peace and love, président action humanitaire pour le développement. Maa ngi am mbégte ak kontante di leen dalal tey sama kër pour ñu ñëw waxtaanee ay mbir yu am solo, incha Allah, ngir xàcc laaj yi, ngir ñu ñëw mun see indi ay leeral, incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Baye Ndiaye, borom solution. Yow la ñuy woowe borom solution. Kon nag borom solution moom, mën nañ ne bépp jafe-jafe boo xam ne am nañ ko rek, xanaa ku la jege di nga ko ci war a mën a saafara. Réew mi dafa bëri jafe-jafe, du ma ne jafe-jafe nag. Tëj tijji bi dafa bëri fi mu ne nii. Kii di Thione Seck, fi mu ne nii dañ koo tëj. Ci information yi ñu am, dañ koo tëj lii di 3 atu kaso ak 8 weer. Looy àddu ci lool?
Waaw, loolu ñun xam mbir boo xew rek, bala ñi cay am kii droit pour wax ci sax, dañ ciy def jàngat, gëstu si, listixaar ko, xool ba xam ba tax ñu mun cee wax. Ku ne xam na ne coono problème Thione Seck bi nii nu mu demee nekkul loo xamante ni la lum tay la. Loolu yëpp boobu ñëpp xam ko. Ba mu ciy dugg, dañ koo jël yeew ko ba mu dëgër. Moom ci boppam dafa toogal boppam di ko wax, te bokk na ci li nga xamante ni moom lay gën di rëccu. Waxuñ ne dañ koo wax pour défendre ko wala nangam. Lim doom def du erreur, du kii, du jaarut ci yoon. Erreur la doon def. Comme erreur bu mu doon def, am na ay nit yoo xamante ni dañ koo jël yeew ko ba mu dëgër, tënku ko ci ba mu dëgër, ba defloo ko loolu, ba tax tey problème yi yëpp juddu. Comme mbir yi mystique mu ngi ci. Loolu nag laa la si mën a tontu, parce que moom si boppam, bu ngeen demee laaj ko, dana xam ne mystique mu ngi ci te am na si doole bu baax a baax a baax. Comme nañ bàyyi xel bu baax ak ñu ñuy ànd ak ñu ñuy jege.
Mystique boobu ngay wax it, bëgg nañu nga leeral ñu ci mystique boobu. Ban mystique nga bëgg a wax foofu, ndax xamuñ ci?
Waaw, mystique buñ bëgg a wax, xam nga tey fu mu toll nii Sénégal lañ nekk. Buñ ne Sénégal, Afrique lañ nekk, malgré ne ay jullit lañ, waaye tey ku nekk xam na ne léeg-léeg nga jege nit, ah, bëgg ci moom dara, boo ko mënta am, am na beneen côté booy utiliser pour am loolu dara ci moom. Da nga jël turam ne am na ñu bëri ñu ñëw fii di ñu wax ne sëñ kan, man damay liggéey sama patron te mënumaa jëriñ ci dara. Ah, am na loo xamante ne boo ko defee, nga jël sa tur boole ko ak tur patron bi, am ay tasxiir yoo xamante ne da nga koy def, loolu noob la. Boo ko defee, mun naa am da nga jàpp pour patron bi ba lim lay defal sax moom du ko tey. Loolu lañ naan noob si olof lañ koy wax, si arab ñu naan taw tasxiir. Loolu nag nit bu ko defee nit mun na ko jàpp, te bu ko jàppee dootu ànd ak sagoom, mun na def lépp loo xamante ni yow da nga ko koy wax. Waaye bu demee ba toog ak xalaatam lay xam ne kat mbir yi du naturel.
Jërëjëf Cheikh Baye, borom solution. Dañuy dugg directement ci suñuy question nag. Laaj bi nag faral na lu bëri di ñëwaat, mais dañoo bëgg nga gën cee leeral jaamu Yàlla yi, mu di rab ak wàllum jinne. Ñaar ñooñ bëggoon na xam différence bi lan la, ndax benn la wala du benn, ndax ñu bëri dañ koy jaxase.
Waaw, man li may wax si wàllu rab wala jinne, mun nañoo wax ne benn la. Benn côté mun nañoo wax ne benn la, benn côté duñ wax ne benn la. Parce que tey boo ne jinne, am na ñoo xamante ni dafa am fuñ ko dëkkalee. Boo ne rab tamit dafa am foo xamante ni fu luñ ko dëkkalee. Buñ ne jinne Sénégal, comme ñu koy déggee, comme ñun Sénégalais la ñuy waxee, foo ñu waxee si langage boo xamante ni ñoom danañ ko comprendre, ñi dégg ko. Buñ ne rab rek mooy koo xamante ni dafay daanu ay rab. Ñoom loolu lañ jàppee rab, te fekk ne rab xeet la si xeetu jinne. Doomu aadama dafa am loo xamante ni daf koo composé. Xam nga tey nit rab dina ko jàpp, waaye moom mënu koo gis. Da ngay toog mi lay wax ne la léeg-léeg dafay mel ni ne dafay dugg sama biir yaram bi, mel ni ngelaw. Di léeg-léeg muy dawloo sama yaram bi. Am na ñoo xam loolu la ñuy def. Am na ñoo xam seen biir sidit gi lay dugg, di mel ne luy dox si ñoom. Xam nga comme loolu jinne la, waaye tamit rab la, comme Sénégal niñ koy kiyee. Loolu day jàpp nit. Léeg-léeg dana koy jàpp, bu ko jàppalee jàpp si bopp bi, indi ko jàpp si nerveau yi. Bu ko defee léeg-léeg daf koy piqueloo ay crise, wala léeg-léeg muy toog rek di tiit, wala léeg-léegi Du bu nekkee foo xamante nii na sentirul na mi nga en sécurité, loolu mun na ko indil problème. Loolu yëpp njeexital la si rab, da koy wane si nit. Waaye pour ku xam jinne ak rab, da nga xam ne mënoo tàqali ñoom ñaar, benn mun cee dem bàyyi moromam, parce que jinne am nañu Yàlla may ñu gis ko, am ñoo xam ne Yàlla mayut leen ñu gis ko. Rab tamit noonu la mel, am nañu Yàlla may ñu jël ko téye ko nii, parce que da nga gis ñoo xamante ni dañuy am rab, ñi dem si nit ñi mocc ko, benn rab mun na nekk si tànk, ñu mocc ko foofu, fekk na muy dawaat di duggaat feneen.
Rab mën naa nekk ci tànk.
Mën na nekk si tànk exemple, ñu mocc ko foofu mu jàpp tànk bi muy metti, ñu mocc foofu mu wér, mu ñëwaat ci loxo bi. Rab moo saay-saaye noonu. Te loolu rab xeet la si xeetu seytaane, te seytaane moom mooy noonu jullit bu gën a mag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngal lool ne seytaane moom mooy seen noon bu bir, noonu boo xamante ni xamul nan la ñuy defa ak moom. Léegi nag noonu doomu aadama la, heure bu nekk lu koy yàqal la koy defal. Léeg-léeg mu jàpp ko nit bu ko waree, bu fekkee jigéen la, mu war a bëgganteeg ak nit, ñu waxtaan ci kàddu, dem ba war a finaliser, mu ñëw mu gis yeneen jikko. Benn jikko gi mën na nekk ci moom, mën na nekk tamit si ku góor ki. Loolu rab daf koy faral di def. Dangay toog jigéen naa la man sama rab bi baaxul. Léeg-léeg nit ñëw waxtaan boo dara desul lu daf farata, waaye kooku dafay daw, wala moomu jigéen bi mu yooxu góor gi ne ko bu fi ñëwati bëgguma laa gis. Comme rab dafay yàqal nit, danañ ko mocc nag. Dañ koy mocc, dañ koy génnee ci nit. Il faut loolu ñu xam ko, lu ñuy génnee ci nit ki la. Rab nag moom li may faral di wax, mocc ko baaxut, parce que boo ko moccee yaa ngi koy neexal, mën nga ko mocc mu dawaat sa yaram duggaat feneen. Rab da nga koy jéem a génnee ci nit ki, wala nga jël rab bi dem dénkaane ko. Comme rab yooyu noonu yëpp mën nañ koo def ci rab pour mu noppal boroomam, ndax seytaan la, mën na duggee ngelaw ci nit ki, mën na laa feeñoo nu nekk, mën na laa duggee nu nekk. Comme loolu ñu bàyyi ci xel. Buñ ne jinne nag moom tamit melokaanam dafay feeñoo ci yeneen côté. Comme tey am na ñuy wax ne dañoo bëgg xaalis, jinne moo ci gën a gaaw. Loolu am na parce que jinne dafa yàgg ci àdduna bi. Tey doomu aadama dafay dund ay 100 ans, 200 ans, waaye jinne ay millions millions at mi ngi fii nii ci univers bi, yàgg na fi. Tey comme buñ ne jinne dafay joxe xaalis, dafa am xam-xam bu wér. Nekkul comme ay imaginer comme niñ koy waxee.
Doguma la, nga baal ma, jinne bëggoon naa xam nan lay joxe xaalis, maanaam comme que koo wax mu ne doo amee jinne mën nga am xaalis bu bëri comme ni nga ko waxee, nan la mën a joxe xaalis?
Waaw, jinne dafay joxe xaalis. Am na loo xamante ni man duma ko yaatal fii ci émission bi, parce que pirate kat yi dañoo bëri, mën nañoo dégg benn mbir rek gaaw a jël ko, dina fekk na mbir yi du noonu. Mbiru xam-xam la, ndax jinne yi dañ fay yàgg. Yàgg gi ñu yàgg ci àdduna bi moo tax ñu am ay secret. Nit na bu yàggee fii nii, olof sax da koy faral di ko léemu ne la mag mag mat naa bàyyi ci réew. Nekkul ne dañoo wax mag bi baax na wala lii da, waaye mag bi yàgg gi mu yàgg fii nii ak xam secret yi mu fi xam, jinne na noonu la yàggee ak doomu aadama. Depuis ba Yàlla bindee àdduna bi ba léegi, am na jinne yoo xamante ni ñu ngi dund, am na ñoo xamante ni faatu nañ. Comme ñoom dañuy xam ñoom tamit lu nëbb, xam nañ lan mooy jëriñ nit, waaye tamit lu nëbb xam nañ lan mooy lor nit. Jinne yoo nag am na ñuy mën a wax ak ñoom, am na ñuy mën a composer ak ñoom, am na ñu leen xam, parce que ñooñu tamit dañoo dem ba dugg seen monde ba xam ko. Loolu nag bu ñu waxee affaire jinne nekk loo xamante ni lu xaraam la, nit ñi jël ko benn côté naan lii dafa xaraam wala dafa am ay jinne yoo xamante ni jinne jullit lañ. Loolu nañ ko xam. Am na jinne yoo xamante ni ay yéeféer lañ. Comme nañ xam loolu bu baax, dañuy jaamu Yàlla comme ñun ñii nu ñuy jaamoo Yàlla. Ñooñu mooy junne jullit yi, dañuy aji Màkka, dañuy def umra, dañuy joxe sarax, dañuy joxe ay zakat. Ñun nag jinne yooyu la ñuy jëflante. Am na jinne yoo xamante ni jinne yéeféer la, lépp lu yéeféer di def si lu bon ñoom dañ koy def. Comme loolu mat na ñi xam ko, ñi ràññee ko. Waaye si gàttal rek, ku bëgg a wax rab wax jinne mënoo leen a tàqale, ndax ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Jërëjëf Cheikh Baye Ndiaye, ñu jàll wéy na ci seeni question. Benn yóbbante laa am nag, ndax ñu bëri dañ ma koy faral di naan ma il faut nga ma koy laajteel sëriñ si, sirru xaalis dafa am.
Waaw, sirru xaalis am na kay. Xam nga sirru xaalis, xam nga nu mel.
Waaw.
Mi ngi mel ni comme acier ak fer. Comme acier ak fer, sirru xaalis nit bu ko amee dëgg dafay attirer xaalis. Noonu laa la ko mën a exemple nga xam ko. Nit bu ko amee, am na ça dépend si nit ki lu mu soxla si xaalis, parce que am na ñoo xamante ni seen xaalis luñ soxla 1 million exemple, am ñoo xam 100 millions, am ñoo xam ne ay milliards. Nit ku nekk fa sama xaama tollu rek, foofu la ñuy jëflante ak yow. Waaye sirru xaalis daal moom mi ngi mel ne courant ak acier. Nit bu ko amee wala nga koy cangatoo ak cangatu xaalis, xaalis daf lay yomb.
Boo xam da ngay commerce, da ngay am bu baax, macha Allah. Li ngay jaay dafay jar. Comme loolu sirru xaalis comme baax na. Sirru xaalis moom buñ ko waxee nag moom yaatu na, xam-xam bu yaatu la, waaye comme acier ak courant la, da ngay attirer l'argent. Comme nag loolu doomu aadama yëpp moom lañ bëgg.
Ok, dafa am cangat yoo ciy def ci sirru xaalis.
Waaw, dafa am càngat yuñ ciy def. Ko loolu moom képp ku ko bëgg da nga ciy ñëw nga jëflante si ak ñun, incha Allahu taala. Am na càngat yoo xamante ni buñ la ko defalee si kàttanu Yàlla, incha Allah xaalis dana la yomb lool sax, te lépp looy jaay rek incha Allahu taala Yàlla dana la si dimbale, da nga si gis fatxu, da nga si gis najaax si kàttanu Yàlla. Loolu kenn mënu ci dara, Yàlla moo koy may, xam-xam la.
Jërëjëf. Lii nag il faut nga dimbali jaam Yàlla yi, ndax ñu bëri dañuy am benn yaakaar benn mbir mu tas, tax loolu xawma lan moo ko waral.
Waaw, yaakaar mi tas nag dafa am lu koy def ci nit. Loolu rawaxaan daf koy def, jinne daf koy def, rab daf koy def, booy boo loolu nit ñi xam ko.
Kon xanaa rawxaan, jinne, ay rab moom lu bëri dañ ciy dellusi di koy def.
Waaw, parce que boo xoolee doomu aadama ruux la, te buñ ne ruux mooy rawxaan. Am na lu koy kompo, am na lu koy yàqal. Li koy yàqal moom ci boppam mënu koo xam, lu invisible la. Bu fekkoon lu mu gis la, day dem foofu noonu carrément mu dagg ko, mu xam ne kat lii bu ko daggee njëriñam dina ñëw, mais du ko gis, dafay yàqal nit. Comme nit di yaakaar dara muy tas, léeg-léeg mun na nekk cat. Cat dafay jàpp nit, dana jàpp nit mu mel ne dañ koo sëf àdduna bi, day toog yaramam di diis. Cat dana jàpp nit mi nelaw rek. Xam nga loolu musiba la. Comme dal tey bu fekkoon da ngaa nekk si liggéey wala nga nekk si yoon bu baax, maara di temps da ngay xëy benn jour ñu dàq la, parce que da ngay liggéey di tardé. Cat dana jàpp nit, nit nelaw ba yeew war a xëy dem liggéey, li lay jàpp noonu moo lay tëddal naan la tëddal nelawal, yokkal taal, yokkal nangam.
Leen ci Yàlla musal.
Comme yooyu yëpp xeetu la si xeetu rab ak seytaane ak jinne, moom mooy noonu doomu aadama daf koy yàqal tout le temps. Comme nag lii day jàpp ku nekk. Man mi sax cat léeg-léeg mu jàpp ma, dama siy muslu, waaye léeg-léeg mu jàpp ma.
Yow en tant que sëriñ?
Waaw, bu baax sax.
Non, pour man kay sëriñ si yenn yi waru leen a mën a dal nag.
Bu kan moo ku la wax ne la si doomu aadama ne la cat du ko jàpp, dafa
Yéen ñi ñaanal nit ñi di ñëw di ñaan lu ci yéen.
déggoo lu ma la wax, cat daf lay jàpp.
Non, ñu bëri nag dañoo jàpp ne yenn yi warut a mën waru leen a mën a jàpp de.
Non, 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 nit lañ gannaaw balaa ñu Yàlla ñu may xam-xam bi ñu may xam-xam, nit lañ comme nit yëpp. Cat léeg-léeg daf lay jàpp. Exemple, cat dana la jàpp tey ma war a toog am wérdu boo xamante ne exemple ma war kaa wérdu pour sama njëriñ la. Ma toog cat bi jàpp ma, ma naan ay xaaral si kanam naa ko wérdu.
Ok, yooyu xeet yu mel noonu du la jàppee, kan moo lay faj?
Waaw, loolu nag bu ma jàppee man damaa xam ne may fajee sama bopp. Damay xam ne lii kat mbir mi ñëwaat na, damay dem ma def taxsin sama bopp, mooy ma def protection sama bopp, ma ut kaaraange sama bopp.
Ok,
Ko defee am na mbir yoo xamante ne pour kaaraange la, moo lay musal si yu bon yooyu noonu. Mooy noonu doomu aadama daf koy yàqal, moo xam ni kuy liggéey la, moo xam ku dem Europe la, ndax am na ñoo xamante ni jugee ko nañ fii ni amoon yéena dem tukki pour liggéey pour am, waaye dañuy dem ba foofu cet jàpp leen, dañuy nelaw, buñ xëyee di taxawaal di nangam, tayuñ ko de, cat moo leen jàpp. Cat dafay jàpp nit ba woo loolu doomu aadama ñuy bàyyi sa xel, te cat bari nañu yàqule ci àdduna, moom moo leen yàqal. Comme Yàlla na si Yàlla musal. Loolu nag pour nga Yàlla musal la si mooy da ngay am protection. Boo amee protection moom Yàlla nii rek ngay def. Doomu aadama dafay fente, léeg-léeg affaire bi ñëw nga fente ko, léeg-léeg mu kii nga fente ko daal.
baax na, jërëjëf. Dina ñëw foofu yaatal. Dama leen di baaxee lii di adresse am, di numéro téléphone am fi mu nekk. Da ngeen di jël ku nekk foofu rek mën ngaa jël ñu bindal la. 77 ngay def 972 00 00. Da ngay bindaat 77 972 00 00. Yaa ngi koy fekk fii di cité Damel ci wetu crédit mutuel bi. Cheikh Baye, dañuy wéyandi ci suñuy question. Ñu ngi woon ci yaakaar bu tas. Xanaa ku am kaaraange, yaakaar bu tas moom xanaa fu mu la fekkati na la fa bàyyi. Ku am kaaraange.
Bu baax sax, kaaraange mooy lépp ci àdduna. Lépp lu doomu aadama mën a am te amoo kaaraange, amoo dara. Waaw, réew bi ñu nekk nii munuñ fee dund nekk si jàmm tax amuñ kaaraange. Réew lan moo tax ay état am? Yàlla daf fi teg président, teg fi gouvernement, teg fi ay militaire, teg fi ay policier, teg si nangam. Loolu moo tax yenn musiba yu bari nii du xew. Am na yu xew feneen, ñàkk kaaraange moo tax loolu di am. Nit na doomu aadama noonu la war a mel. Dafa war a am ay militaires yoo xamante ni si biir jëmmam ji lañ nekk, ñoo ko war di ko aar ngir ay musiba bu naree ñëw ci moom ñu aar ko. Comme doomu aadama bu nekk moom si jëmmi boppam bi, si biir yéreem wala si biir dënnam li muy dund, daf see war a am gouvernement boppam koo xamante ni moo ko yoral wàllu sécurité, kii yoral ko wàllu finance, kii yoral ko wàllu développement, kii yoral ko wàllu lépp. Comme doomu aadama loolu moo ko composé. Li ngay gis si àdduna nii mu xew si nit la njëkkee de. Nit da nga war a am kaaraange. Boo amul kaaraange sa mbir dara du baax.
Jërëjëf. Acca, gannaaw kaaraange nag dañuy dem ci loo xam ne mën naa ne lu doy waar la. Li gaay di naan su la reyut mën na laa semmal, mën na laa topp ba sa biir bàmmeel, mu di cat. Catu bët ak catu làmmiñ.
Waaw.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Ca Yàlla nañ ci Yàlla musal. Catu bët, catu làmmiñ. Léeg-léeg sax comme Sénégal nañ koy faral di ko waxee, danañ toog ne jël nit rek singali ko naan kii dëmm la wala nangam wala nangam la, parce que su koy faral di wax, xam nga dëmm bi toog di ŋàmp nit ay nit, loolu amut. Xam nga loolu amut. Waaye borom bët bu bon daf koy def. Loolu la ñuy wax catu bët, catu borom bët bu bon na nekkul ku ñàkk, nekkul ku am. Borom bët bu bon, même ku am sax, ku am multimilliardaire sax mun naa nekk borom bët bu bon.
Ok.
Kooku parce que Yàlla daf koo joxee càmmoñ, te ku Yàlla joxee càmmoñ doo bëgg kenn am dara.
Mais ni nga ko waxee sànq, nit ku bon, maanaam comme ñooñ nga wax tur bi may bañ a tudd. Du dee ñi am kenn du leen mos a tam yenn yi, mais ñi ma gis ñuy tam mooy ñi nga xam ne amuñu dara.
Loolu nag man maa koy tudd dëmm la, dëmm la ñuy wax. Boo ñëwee si làkk français ñu ne la vampire wala zombie. Mais loolu buñ nga waxee am na borom xaalis yoo xamante ne ay dëmm lañ. Dëmm du ay affaire ñàkk wala yii de. Mooy képp ku Yàlla joxee càmmoñ, képp kuñ joxee càmmoñ nga jëlee càmmoñ rek, loolu bu la Yàlla may nga jëlee ko càmmoñ, kooku pour nga nekk dëmm du dara. Loolu la moo tax tey nit dana am xam-xam ba passé yenn état bi, est-ce que dañ koy wax dëmm la? Mais dëmm la ci xam-xam bi. Il faut ñu jéem a xam loolu, ñu xam ko dëmm la ci xam-xam bi ko Yàlla may. Mais ñoom dëmm ci côté négatif lañ ko utiliser, dañuy xool ku ñàkk, ku doyadi, ñu ne dëmm la. Mais borom xaalis tey, ñaata borom xaalis ñooy liggéey ak ay nit, bëgguñ seen ku ñuy liggéeyal mu am dara. Kooku Yàlla dañ koo jox mu jëlee càmmoñ, kooku dëmm la, parce que képp ku jegee moom bëggul nga am dara.
Wax nga musiba de.
Kooku dëmm la. Bu la Yàlla joxee nag nga jëlee ko sa côté ndeyjoor, da ngay bëgg ñëpp am, da ngay bëgg ñëpp nekk ci jàmm. Kooku la Yàlla soxla ci àdduna bi, ndax ca ndeyjoor mooy yoonu siraatal mustaqim, càmmoñ mooy yoonu iblis.
Jërëjëf. Ak mën naa ne Cheikh Baye Ndiaye borom solution, lépp fii lay leere. Dañuy jeexal ci ñaari ponk, ndax mën naa ne sax ñu bëri dañ ko jaawale, mais tey di nga ñu ci indil ay leeral. Listixaar ak seet benn la?
Waaw, listixaar pour ñu xam rek, comme man fekkee mën nga koy laaj, danaa la wax benn la, parce que pour nga xool pour xam la. Waaye seet comme nuñ ko tàmmoo rek, dañoo war di préciser mbir yi. Buñ ne seet rek dañu foog ne affaire petaaw rek moom mooy seet. Man du may laal petaaw, du ma xool ay petaaw. Am naa seet yu gën a yéeme petaaw, yu gën a garaaw petaaw, kon du ma laal petaaw. Weddiwu ma nag ñuy xoolee si petaaw. Waaye seet dafa nekk loo xamante ne lu am la te dafa am solo, ndax doomu aadama lépp looy dugg war nga koo xool ba xam sa njëriñ mi ngi ci wala sa njëriñ nekkul ci. Ndax loolu Yàlla moo la ko digal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko digal. Lépp loo leen dugg rek listixaar leen ko. Comme listixaar baatu arab la, mooy seet, nga gëstu mbir bi xam ko. Listixaar nag seet am na ay yoon yu bari, am na yoo xamante ne boo ko buggee def yow mën nga koo defal sa bopp. Da ngay dem jàpp, julli, ñaan, am na ay ayat yooyu jàng, nga tëdd, lu mu la si woon. Bu fekkee am nga vision, Yàlla may na la ngay gis, mën naa am dina la woon. Bu fekkee Yàlla may la nga gis tamit, mën naa am doo gis. Am na ñu Yàlla may nag nga mën a xoolee, parce que seet da may foofu ma yaatal foofu. Seet mën nga sukkandikoo xam kii nga xamante ni mooy ñëw si yow am soxla, nga xam lan mooy bidiwoom. Te nit boo xamut bidiwoom nga xam rawxaanam, doo ko mën a dimbale, ndax doomu aadama lu ko composé mooy ay bidiw moo ko composé. Loolu moo tax boo ko naree jox cangat boo xamante ni da ngay xam bii cangat moo baax ci moom pour affaire xaalis, bii cangat moo baax ci moom pour affaire tukki, bii cangat moo baax ci moom pour affaire relation bu yàqu. Comme loolu seet moom loo koy xamal, moom moo la koy leeral. Seetu ndox nag am na, seetu suuf am na, seetu petaaw am na, bëri na. Waaye man am na seet boo xamante ni moom laay di gën a faral di def pour xam mbiru doomu aadama yi.
Jërëjëf. Dañuy desale ci ñaari ponk yooyu rek pour leeral. Seet ak listixaar, ñaar yooyu ban moo ci gën a gaaw ak ban moo ci gën a yomb pour yow en tant que sëriñ?
Seetu lan?
Listixaar ak seet spécial, lan moo ci gën a yomb ak lan moo ci gën a gaaw?
Seetu Seetu petaaw am na seet yu ko gën a gaaw.
Surtout yéen sëriñ si, waaw.
Seetu listixaar tamit dafa yaatu, dafa bëri. Am na ñoo xamante ni seetu ndox am na. Am na yu gën a kii, maanaam nit ki tey da nga ko seet fii nii gis ko fii, boo ko seetee foofu doo ko gis, nga demee beneen côté bi seet ko fa. Looloo tax nit pour mu xam yenn xam-xamu seet yi dafay baax ci moom, ndax doomu aadama dafa am lu ko composé. Kii bidiwam ndox la, kii bidiwam safara la, kii bidiwam ngelaw la, kii bidiwam lii la. Yooyu yëpp moo koy xam, da nga xam ndax lii ak lii moo ànd. Ndox ku ne xam ne ndox ak safara àndut, dégg nga.
Ku nekk xam na ne suuf ak safara ànd na, comme yooyu yëpp da ngay xam yooyu noonu yëpp ba doog a mën a dafal doomu aadama li nga xamante ni moom la soxla.
Jërëjëf. Am na lu la Yàlla dénk ci seet ak listixaar. Réew mi jamono ji fii mu toll tëradi na, balaa yi bëri nañ fi, lépp ngi ci biir dëxëñoo ci làmboo ci. Lan nga ci gis réew mi ni mu tëdd jamono ji léegi?
Waaw, lépp lu ñu gis moom maanaam ñun lis comme li ma wax rek, listixaar moom du ñuy dañ di ko def heure bu nekk. Mbir bu xewee sax dañ si def listixaar ñu xam ko, ndax mbir yi dafay xew yu bëri ay actualité, dañ si def listixaar. Am na loo xamante ne si côté baati ñi xam ne kat lii ak lii la. Comme problème bi nga xamante ne moo xew jamono jii nii, mooy affaire de statue yi pont Faidherbe. Gis nañ ay nit di génn di ko ŋàññi pour ne dañ ko fi war a dindi. Boobu rek lañ cité, mais bëri na fii nii lu mu nekk fii si Sénégal. Tubaab yi ñoo ko fi defoon suñ jamonoy maam. Comme tey jot na ñu dindi ko fi. Nekku dañ ko fiy dindi parce que tubaab yi nekkatuñ fi wala dañ ko war a dindi, ndax loolu ay xërëm la ak affaire franc-maçon moo ko lal. Te ñoom ba ñuy defar seen statue yooyu noonu dafa am luñ ci def defaale ko si suuf.
Muy lan?
Ay mystique la. Yow nga fa ne tubaab yi ñun ñu téye nii te mënuñ si dara. Xam nga yow yaa gën a xam ne ñun xam nañ lan mooy seen jàngoro, xam nañ ne tubaab bi moo ñu tere ñu dem. Lan moo tax mënuñ kaa dagg? Lan moo tax mënuñ dagg loolu?
Bëgg naa koo xam.
Waaw, parce que mystique la. Tubaab bi ñun dañoo sexaat, dañoo njabara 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 njabar.
Kon point yeeg yenn statue yi ñu def monument
yëpp ay njabar la. Yéen maam Sénégal dañuy toog di xeeb yoo xamante ni gis nga yi ngay xeeb ni yëpp. Lu tax yonent bi bañoon ko naan statue xërëm la. Nekkul naan jëmmi statue bi mooy xërëm de. Li muy symboliser la. Affaire de xërëm la, affaire de njabar la, affaire de fétiche la.
Mais affaire franc-maçon bokku ci.
Yëpp si la bokk. Affaire fétiche, buñ ne fétiche ne nangam, formation ñoo dàq def fétiche, ñoo dàq def sacrifice wala nangam. Balaa ñuy def pont yooyu nga xam ñaata deret lañ tuur.
Deret nga wax de.
Waaw, balaa ñuy def loolu tuur nañ ay dereti nit. Waaw, pont Faidherbe boobu bala muy am, Faidherbe ñaata nit la rey? Ñaata mille nit la rey? Ay sacrifice la doon def, sacrifice humain la def.
Léegi ban intérêt lañ ci gis fi mu ne nii kut koo kut ñu bëgg fi mu ne nii mu jóge fi?
Waaw, jógee fi parce que dana baax si dëkk bi. Bu fi jógee ko Sénégal naat.
Mais est-ce que am nga yaakaar dina fi jóge?
Dañuy am volonté bi rek. Xam nga ni tey bu toogee tey doomu aadama cet jàpp la, wala nit njabar la, nga bëgg ñu xam nga ne yow dañ maa njabar, xam nga ne cet daf maa jàpp, da ngay jug dindi lu tax cet bi jàpp la wala njabar bi jàpp la. Ndax doomu aadama loolu la la Yàlla may. Bul foog ne mukk lii mënta dañ. Da ngay jug nga déem jënd njabar bi, nga deen jéem dindi cet bi.
Ñan lañ mën a am comme ay révolutionnaire fi mu ne nii ñoo xam ne mën nañoo wax pour loolu jóge fi? Mu mel ni ci côté politicien yi mbaa mën na ci côté sëriñ si, ñan nga yaakaar fi mu ne duñ ci waxoon mën nañ ci am yaakaar mu jóge fi?
Waaw, loolu yëpp ñëppay porté débat boobu noonu. Ku nekk loo ci xam nga wax ko. Man instant bi ne rek def naa li ma war a def en tant que guide spirituel, guide religieux. Wax naa ne pont boobu ay xërëm moo ko lal, ay sacrifice moo ko lal, te loolu ñëpp dañ koo def pour di ñu noot ba ilal abadul abidin. Loolu nag ñoo ko mën a bañ. Nan la ñuy fexe ba dind xërëm yi? Moo xam dëkk yim nekk, région yim nekk, gouverneur yi fa nekk, ñi woo leen borom xam-xam yi toog ak ñoom, wax leen lan moo nekk ci statue te bañ ko fiy def, lan la taxaw ñu def ko. Ay sacrifice humain lañ def ba tax nit boo ko expliqué lee loolu, gouverneur beeg politicien bi yëpp ay sénégalais lañ. Am na ñoo xam bu ñu leen expliqué xamal leen wax leen danañ xam ne kat lii du yoon, dañ ko fay war a dindi.
Jërëjëf. Jërëjëf Cheikh Baye, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo rek dama koy delluwaat ci point boobu rek, di ñaax askanu Sénégal ñi am fulla, ñi xam seen bopp. Sénégal bii nii Yàlla am na lu ñu may, Yàlla def na fi lépp. Buñ foog ne dëkk bii nii ñun ay africain lañ, dañoo am luñ ñàkk, ñàkkuñ dara. Lépp lu nekk fële rek nekk na fii. Dëkk yu développé ci àdduna bi yëpp dañoo gëm seen bopp moo tax ñu développé. Dañoo gëm liñ am. Li nga am nag doo ko rey. Doo nekk fii rek comme li may faral di wax, topp cas importé yi rek te bañ a jël ci cas communautaire yi. Importé baaxut, importation mënu ñoo amal benn njëriñ. Am na importé yu baax na, mais lépp baaxut. Nañ gëm seen bopp, jeunesse sénégalais bi nañ gëm seen bopp, ñu xam seen culture, xam li leen Yàlla defal, xam lu leen seeni maam di defal. Loolu buñ ko defee incha allah étudiants yi danañ kontaan, ñëpp danañ kontaan, Yàlla dañu defal tawfeex. Képp ku am yéene sax, yéene bu bon, muy politicien wala lu nekk daf ko fi bu kafee daf, Yàlla du antal sa yéene boobu, daf koy sànni si géej gi, yow seytaane nga dem.
Jërëjëf.